Le dossier de Amadou Sall, Farba Ngom, Wally Ballago Seck également, par rapport ak analyse wala propos yi nga xam te ne moom la ci kii di Badara Gadiaga daal di tenir keroog si àjjuma ji, ci jamono ji nga xam te ne mu ngi koy analyser moom ci ab passage mu ngi siy wax ne xëy na jamono ji li ñuy daal di jublu ci li nga xamante ne wala bokk li ñu daal di jublu ci dossier boobee mooy fexe nañu fexe ba mënuñu jot ci ki nga xam te moo di l'ancien président. Jamono ji dañuy bëgg laal doomam ngir xëy na atteindre ko, moom mi nga xam te ne moom moo di le président Macky Sall, ci dossier boobu nga xam te ne ñu ngi siy tudd moom Amadou Sall. Waaye également Wally wax na sax ci xëy na ba ci transaction yi nga xam te ne moom la ñu wax ne moom la ñuy saytu ba bëgg leen ci toppee par rapport ak xaalis bi. Ñoom xëy na nit mën a jënd ci dara, kooku fay ko xaalis bi et tout, nangam nangam. Wax na daal waxi transaction yi, waaye la nga xam te ne moom lañ ci gën a retenir daal mooy par rapport ak la mu wax ne jamono ji li tax ñu viser ki nga xam ne moo di Amadou Sall mooy ngir xëy na jéem a atteindre ki nga xam te ne l'ancien président, parce que jéem nañoo jéem ci yeneen côté yëpp, mënuñ ko fa daal di jot. Sa jàngat, Momo Gueye, par rapport ak xëy na wala sa analyse ci li nga xam te moom moo di ci propos yooyu, ndax jàpp nga ne li ni mel mën nañu orienter dossier bi jëm ci kookee nga xam te moo di le président Macky Sall, selon moom ni mu ko gisee?
Propos kan?
Badara.
Ah ok, ma ne non, dégguma woon bu baax li muy wax.
Moom tey da nga may comprendre tey. Gisoo li ma teg fii xanaa gisoo?
Waaw. Xam nga gars yi, gis nga suñu xëyoon bis ñu ne léegi débat télévisé buy amati dafay nekk débat boo xam ne dañuy dem ci lu factuel. Am na ñoo xam ne dootuñ toogal di ci débat télévisé. C'est-à-dire ñu xëy suba rek ñu ne mbir mi, waxuma ay waxu dàgg sante de ak sànn jëlante baat, dama ne ñu xëy bis rek ñu ne léegi débat dañuy ñëw ñu ne cas bi nii la demee, diw lii ak lii ak lii lañ koy toppee. Ku mën a démonter loolu nga démonter ko, teg ko ci ay argument. Yàlla xam na ne am na ñoo xam dootuñ débat wati. Mais li gën a yomb ci débat, xam nga la Mouhamed, toog rek wax lu la neex. Téye nañ diw, nga ne waaw, ñu buñ ko téyee dañoo bëgg a jot ci papaam. Non, diw mii dañ ko di jaxase jaxase carte gi. Non mais lii lu compliqué la, sérieusement, non.
Surtout bu ñu revenir xëy na ci li nga xam ne
des gens qui disent yoo xam ne affaire yoo xam ne yow daa am problème pour xam kii li muy wax nii fan ba xam respecté na sax intelligence su ñi koy déglu. Parce que yow affaire Amadou Sall da ngay dem, c'est-à-dire on te parle de la CENTIF bu gis des transactions. Farba ñu ngi koy toppee alal ju jóge trésor. Loolu la ñuy toppee Tahirou Sarr. Ñu dem di dem di dem ba gis transaction bu jóge ci Farba dem ci Amadou Sall ci benn compte entreprise bu nekk ci turu Ndeye Seynabou Ndiaye. Ndeye Seynabou Ndiaye defal procuration Amadou. Lii ay fee la, doo leen mës a dégg ñu wax ci fee, jamais. Kum neex nag nga bàyyi fee yi wiiri wiiri wax ay waxi dof wiiri ba sonn bàyyi, déedéet. Lii ay fee la. Léegi yow da ngay prouver, c'est-à-dire xanaa doo ma ne CENTIF li mu wax amul rapport CENTIF te yemu si. CENTIF ba mu defee rapport ba noppi dafa defaat rapport supplétif tegaat ci, dolliwaat wala dëggalaat yenn ci ay information yu mu joxe woon. Loolu moo prouvé ni ci mbiru Farba Ngom boobee nga xam ne ñu ngi koy toppee blanchiment de capitaux. Am nga alal ci loo xam ne sañoo koo fësal. Moo xam da ngaa jaay drogue ba am alal, moo xam da ngaa luubal alalu askan wi, waaye daal am nga alal ci amin boo xam ne jaarul yoon. Bi nga amee alal ci lu jaarul yoon ba noppi, nga ne alal ji ma am nii déjà su ma ko bëggee dugal ci circuit banque dafay compliqué, su ma bëggee yor liquide bi dafay compliqué, parce que awma droit bi, parce que le même Farba boobu ñuy wax fekk nañu liquide bu bari këram. Léegi nan laay def ba jël alal jooju mën koo lewal? Léegi ngay xool fan ngay jaarale loolu. Ñu gis ne alal jooju par exemple boo gisee loo si mën a teg, moo xam kuy yëngu ci dara nga dugal ci xaalis bi da nga koy def. Waa léegi su ñu demee ba ñu ne la Farba boobu ñu jàpp tëj ko, def na transaction bu toll ci 10 milliards. Xam nga waxuñu ay waxu 1000 francs wak 100 000 francs wak ay 10 millions, 10 milliards lañ wax.
Bu jëm ci Amadou Sall. Waa léegi du yow suñu jàppee Farba ci loolu, du ñu woo Amadou Sall, jàpp ko, téye ko si loolu, laaj ko nu mu demee ak lu indi xaalis bi.
Xëy na aussi ak xëy na ñu ngi tudd ci li nga xam ne ci dossier boobu yëpp ñu defaale ko une bonne fois rek.
Ñu déglu leen.
Dossier rek, waaw.
Léegi nag bu fekkee am na kenn ci ñoom koo xam ne xëy na jotuñu si moom wala nekkul si réew mi, mais ñi ñu mën a jot dañ leen di woo, téye leen, laaj leen. Abdou Karim Mbacké dañ koo woowoon, nu ñu mujjee ak moom? Sous contrôle judiciaire. C'est parce que xëy na lam leen wax ci kàddu mën nañ koo bàyyee gum bàyyi néegandiku mu ñibbi këram. Donc situation bi fi mu toll loolu la. Léegi nag yow soo bëggee ñëw toog bëgg ñu expliquer du n'importe quoi et puis di sos ay sos yu flagrant, bëgg a def rapprochement. Xoolal tey ji le cas de Wally. Heureusement que démb j'ai vu un proche de Wally boo xam ne mi ngi fexe bañ a dugg ci piège boobu, maanaam fexe ba bañ Wally Seck dugal ci piège ba ko ñooñu bëgg a dugal. Mooy ñoom dañoo am seen problème mu bopp. Yow ñu cité la ci benn affaire, amaana sax Yàlla xam na ne boo jàkkaarloo justice, boo ci leeralee ñu bala nga dem ci ñibbi sa kër. Mais ñoom comme dañoo am un combat politique, dañ lay jéem a jël yow def la arme pour dal ci kaw régime boobu noonu. Et pour man loolu ñëpp ñi lii concerné dañ ko war a éviter. Badara Gadiaga.
Léegi lu tax boo waxee tuur jàmm nekkal nit waaye te amuñ temps, gaawal, dañuy dem.
Badara Gadiaga. Ci nee na waa ji dafa ñëw si moom, wan ko lettre bi ko président bind, xam nga. Di créer ay wax yoo xam ne yu kenn xamul la. Yow nga ne déjà li ngay wax, yow yaa ngi yaakaar ne da ngay seetal Wally Ballago Seck, alors que da nga koy sax dugal en quelque sorte, parce que da ngay mel ni Wally Seck dafa am acharnement bu am ci kawam. Xanaa réew mi bu ñu doon acharné wu sax, dinañ acharné wu ci kaw keneen. Donc dafa am loo xam ne justice la. Mooy li may wax sànq ne il faut que ñu mën a xàjjale sentiment yi ñuy am ak li nga xam ne moo war a nekk taxawaay bi justice war a am. Tey am na koo xam ne, mais sëñ bi, bu doon yow kase boo sañoon kenn du ko inquiété si dara. Waaye bu leeree ne diw mii kat laale na ci mbir mii, li war mooy dañ koo war a woo, déglu ko ci loolu. Mais nga bëgg a jël sa combat ak sa frustration, bëgg a ranger wu si ginnaaw nit pour jël loolu def ko loo xeexee. Mais sëñ bi, soo bëggee xeex, am na leneen loo mën a xeexi jee. Donc qu'on soit sérieux. Cas wu Amadou Sall, c'est très clair. Li ñu la wax dafa leer, factuel la. Léegi yow fee yi soo toogoon léegi ne ko sëñ bi léegi kaa ñu waxtaan ci fee yi, fii ba suba du la ci wax loo mën a dégg. Léegi yow soo mënta wax si ay fee, mais da ngay spéculer rek di wax ay yu kenn xamul. Suñu waxee nga dugg si ay leetar fii, kii waxoon na fi lii, kii defoon na fi lee.
Mbalax bi muy mbalax.
Di wax yu kenn xamul, waxi dof rek. Te léegi li gën a grave Sénégal mooy nit ñi dañuy wax ay waxi dof, mu mel dañ leen di sponsoriser ngeen di jox daye li ñuy wax quoi, alors que ay waxi dof la ñuy wax ak ay fen yu leer nañ yoo xam ne da ngay déglu kii nga xam ne kii li muy wax nii day fen.
Waaye déet waay.
Non sérieux, ay fen yoo xam ne yu leer nañ yoo xam ne nit yi da ngay déglu xam ne lii fen la. Parce que boo toogee nga ne le président ba mu demee fee dafa dem reere ji mook Macky Sall, dafa def nangam ak nangam, mais c'est des mensonges yoo xam ne yow sa bopp boo vérifié fi nga toog xam ne fen nga, te pourtant da ngay continuer di ko wax. Et pour man, c'est-à-dire lu tax ñu war leen bàyyi noonu quoi, ñu et puis ñi nga toogal ñu ngi lay dégg, xam nañ li ngay wax du dëgg, et pourtant dañ lay bàyyi nga continuer li ngay wax. Donc il faut que yooyu arrêté. Et ku mu neex na nga nekk dans la manipulation, mais les Sénégalais, ils comprennent. Tey jii gis nga ku la dàq déglu, ku la dàq baali, mooy ñëw toog ne la sëñ bi waykat bi na dem wuy ji. Et loolu grave si li ni société Sénégal changé. Mooy tey nit ñi ak lu ñu mën a bëgg ak lu mën a xew, xam nañ ne dafa am lu justice réew mi war a rendre peuple sénégalais ci justice. Mooy tey jii bu fekkee dafa am nit yoo xam ne dañoo caaxat caaxatee alalu réew mi, yéene wuñ kenn mu nekk ci ay jafe-jafe, waaye ku si laale yoon dafa war a def liggéeyam. Loolu mooy dëgg. Léegi nag ku mu neex nga dem toog fee di wax yu kenn xamul, Amadou dañoo bëgg atteindre Macky Sall ak Macky Sall njabootam, c'est-à-dire loolu mooy erreur bi gën a mag. Mooy yow gis nga le président Bassirou Diomaye Faye, d'ailleurs Badara mi ngi koy wax, mais di changer waat histoire bi, sos ci créé ko ni mu ko neexee mu waxee ko noonu. Le président Bassirou Diomaye Faye, c'est-à-dire bu demee ba ne la man imagineel Pastef ni mu taxawee woon jamono boobu, ba xoolal risque bi président Bassirou Diomaye Faye jël. Yow position bu radical bi ngeen nekkee, nga jël risque jël sa téléphone ne da ngay woo le fils du président Macky Sall. Pour lui dire quoi?
Parce que boobu peut-être tu as certaines informations pour lui dire: sëñ bi, kaay ma wax la benn affaire. Gis nga sa waajur bii, jamono jii ñi ko wër ñëpp, yow rek yaa ko mën a dimbali. Et pour man loolu rek master class la. Loolu président Bassirou Diomaye Faye wax mooy nga ne ko: yow Amadou, ñii wër sa baay yëpp, am na si ñu bëri ñoo xam ne tey jii nii Ousmane Sonko xëyoon ubbi wut ay carte membre ne leen kaa leen jël, ñu dem jiiroo carte membre yi, bàyyi nañ, fàtte nañ Macky Sall. Donc yow mi nekk doomam, yow yaa ko mën a jàppale ci yenn yi, mooy ak lu mën a xew mu bu mu àgg fenn fi, parce que pouvoir dafay àgg foo xam ne da ngay mais nga nekk si pouvoir ay at, jékki-jékki gis mu naar la échappé, mën nga si def lu warul. Donc yow mi ko jege, muy la première dame, muy doomam, muy jege ñaaleen, ku ko nangoo wax dëgg, waxuma ku bëgg lijjanti boppam de, ku ko nangoo wax dëgg, yaa mënoon taxaw si kanamam ne ko: sëñ bi, bul dugg si lii, parce que après day am. Mais malheureusement moom doomam moo ñëw te yow xam nga ñu ngi wax sax ay waxu ay koppar ak yii, mais il faudra lijjanti ñi ñu doon jox xaalis, nañ doon dox ay Jakarta pour que ñuy xeex ak les manifestants. Loolu beneen mbir la. Il faut que ñu régler le cas des recrutements de nervis te Amadou Sall laale si, te loolu accès guñ ci de, te loolu dañ ko war a lijjanti. Donc pour man na justice topp logique bi mu nekk pour que ñu mën a leeral mbir yooyu noonu ba liñ ci war a def ñu def ko si. Léegi nag ku toog fële di xataraayu di wax yoo xam ne teguwul fenn, xam nga géewu li ñi ñuy woowee chroniqueur. Man pour man échec mënut a weesu nga am ay ambition politique, c'est-à-dire il faut que sénégalais yi comprendre que l'ambition bi Badara mës a am si àddunaam, c'est d'être comme Ousmane Sonko. Waxu du ma wax président Bassirou Diomaye Faye, xëy na eggul woon si ambition nekk président de la République, mais rêvé woon na ñu jël Idrissa Seck def ko président de la République, moom mu nekk premier ministre wala mu nekk ministre ci biir réew mi. Sérieusement.
Ndaw Ndaw réew mu bëri trafic ah.
Badara. Badara, Badara. Badara, mais Badara ci fowul BFM moom boobu, Badara laataa loolu fexe na ba yore kàddu ndawi réew mi, parti réew mi. Donc kooku politiquement mi ngi doon xaar tey bu Idrissa Seck àggee fenn ci politique. Ambition wu Badara Gadiaga moo doon tey toog fi place bi Ousmane Sonko toog wala place bi sunu ministre yi toog. Waa léegi yow mi am ambition wu toog ci place Ousmane Sonko, boo demee ba toog ci plateau wu télévision def sa bopp chroniqueur, pour man foofu la, c'est-à-dire cet échec politique boobu noonu la mënul pardonner le parti Pastef bi ñëw def ascension bi mu def ci benn temps record. Sa leader politique bi nga daan toog di ko xeexal, nga topp ko ay ati ati at, ngeen di xeex fu ne ngeen dugg fa Sénégal. Boobu Ousmane Sonko boo demee ma ngay jàng wala muy soog a nekk DGID. C'est-à-dire ba Badara di ànd ak waajee di politique, yow nga jékki-jékki waa ji ci benn temps record mu fël wax discours dëgg, sénégalais yi topp ko, mu ñëw ñu dénk ko réew mi. Frustration boobu mën naa rey nit. Donc il faut ngeen comprendre frustration bi muy am mooy parfois dafa am nit ñoo xam ne boo leen xoolee sa propre échec ngay gis. Et je le dis et je le répète, Badara Gadiaga mënul supporter Ousmane Sonko parce que bu xoolee Ousmane Sonko, échec politique am lay gis, parce que yaa ko jiitu ci politique, topp wër lu ne nga def ko, lu ne nga dugg ci xeex li ñuy wax xeex, wax nga ko, xeex naa ci mbedd yi, def naa nangam ak nangam, def naa lu nekk. Après foo mujjee loo nekk ci réew mi? Chroniqueur. Merci.
Merci bien Daouda. Yaa également sa jàngat par rapport ak dossier boobu, surtout ak ñi nga xam te ne Daouda, par rapport ak également sa jàngat surtout ci lu jëm ci dossier boobu ak ñi nga xam te ne ñoom lañ si tudd yëpp, ak xëy na loo xam te ne pour l'instant donte activé guñ ko, waaye mën nañ ko.